Xibaar yi fii si
UCAB FM.
Ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
2 waxtu ci bëccëg fegg na 32 minute ca Daaru Karim ak li ko wër. Xibaaru digg bëccëg yi. Bopp xibaar yi ci gën a fees, ñu fas leen ko faram fàcceel tey di màggalu ko Daaru Karim, muy bis bi ñuy fàttaliku Sëriñ Massamba Mbacké. Dinañu ci ñëw ak portrait bu ki ko def mooy di Maam Cheikh Mbaye. Ba tey ci xibaar yi dinañ wax ci ambassadeur yi Angola gi mi ngi woon fii ci dëkk bu sell bi la di Touba ngir amalub ziar ci xalif général des Mourides. Dinañu ci ñëw ci xibaar yi. Ginnaaw bi ñu amalee liggéey fii ci dëkk bu sell bi la Touba, rawatina yaatal yenn ci ay mbedd, njabootug Maam Cheikh Ibrahima Fall ci seen jiit di xalif général des Baye Fall amaloon nañu ba déclaration ngir liggéey ni ñu ko war a saytoo fii ci dëkk bu sell bi la di Touba. Dinañ ci ñëw ak kàddu yi Serigne Moustapha Fall Mbar ci biir xibaar yi. Dinañ wax it ci forum bi ñu fi doon amal fii ci dëkk bu sell bi la Touba, ci ni ko doon amal di waa Access, teewaayu ñaari jëwrin Pape Amadou Ndiaye ak Victor Ndeye. Dinañ ci ñëw ci xibaar yi. Dinañu dem foofee ca Ngogom, jaraafi dëkk ba di Pape Momar Ngom samp nam ndëndam ngir fas yéene ne candidat ci élection yi la ñëw. Parti ba nag Joyanti Sénégal la ko tuddee. Dinañu ci ñëw ci xibaar yi. Mbokk yi, lii dinañ ci toftal gëstu ba bis bi li ñuy faral di nemmeeku, muy ñu ci bari yuy faral di nemmeeku ci mucc yi ñuy faral def ci kër yi, lu ci mel ñe lu li mel waral kenn ci ñi leen di taxaw di sage-femme Daaru Salaam Typ. Dinañu ñëwaatal ci njombe yi ak itam danger yi ci ne ci biir xibaar yi. Mbokk yi, dinañ ci toftal chronique gu Baye Cheikh, ki ko def tey jii muy Baye Cheikh Amar, ñëw ak ñun ci quartier périphérie yi, mooy ñenn ci nga xam ni ñi ngi dëkk fii ci dëkk bu sell bee Touba te yenn saa ñuy soriwaay ba duñu leen sóoraale ci lu ci bari. Dinañu ñëw ci xibaar yi. Mbokk yi, li dinañ ko tëjeeg li ci yéenekaay yi, ànd ceeg Pape Saer Mbaye. Xibaar yi daal di buur, ñu daal di ñaanalante nes kiis, ñu ñëw ak yéen ci ni mu gën a yaatu.
Xibaar yi fii si
UCAB FM.
Ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Cheikh Bey mooy ki ne ci machine bi, Mouhamadou Moustapha Ndiaye mooy ki ne ci micro bi. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ngeen ñuy teewlu ci bande FM bi ci 103.5, waaye fépp it foo leen ne ci àdduna ngeen mën ñoo teewlu boo leen defee www.sunfm.com. Ba tey it mën ngeen a jàkkaarloog ñun ci YouTube bi ak ci Facebook bi boo leen defee UCAB TV live. Pape Saer Mbaye mooy ka ca fare xibaaru digg bëccëg gi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Ni ñu leen ko junjee woon ci boppu xibaar yi la ñu koy door rek, màggal gu ñu ngi koy amal ci Daaru Karim, ñu ciy fàttaliku sëriñ Massamba Mbacké. Loolu yi nag waral sëñ Maam Cheikh Mbaye defal ñu ci portale jëmale ko ci sëriñ Massamba Mbacké. Kan mooy sëriñ Massamba Mbacké? Ñu teewlu portale bi ci Maam Cheikh Mbaye def.
Sëriñ Massamba Mbacké Ndakaaru lañ ko portale àllarba. Keroog la bàcc Mbacké sama sëriñ, keroog la romb marché, tubaab bi naan ko merci, murid naan ko Mbacké balaay sa, Tijaani naan ko labbayka, njool ma jëy sa xaadiru ak limaamu naan ko ahlan wa sahlan Seexna Masamba.
Sëriñ Massamba Mbacké ibnu Sëriñ Momar Anta Saly Mbacké moom Maam Balla Aïssa ak soxna Aysatu Diop moom Sëriñ Mor Xuja Kumba moom Sëriñ Massamba Anta Ceebu mi ñu tuddee Sëriñ Massamba di setub Maxtar Ndumbe Diop ca Kokki. Sëriñ Massamba ak Sëriñ Touba ñoo bokk wenn wayjur di Sëriñ Momar Anta Saly Mbacké. Tey 27 ci weeru baraxlu tolloo ak bis bi mu gane woon àdduna, ñu di ko ci fàttaliku ak di ko ci ñaanal ca Daarul Karim. 1882 la gane àdduna ca Pataar. Ginnaaw bi fi waajuram bàyyee ko Sëriñ Mor Anta Sali Mbacké, ci la Sëriñ Massamba Mbacké feeñ jamono. Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo ko tudd, joxe aw turam. Sëriñ Touba moo ko dalal jàng alquran, ginnaaw bi mu jox ko Sëriñ Daam Abdourahman Lo. Foofee la nekk ba mokkal alquranul karim. Maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke moo ko jàngal xam-xam ba mu géeji ca lool. Sëriñ Touba moo ko yar, def ci moom li nekk ci moom lépp. Sëriñ Massamba Mbàkke bokkoon na ci ñi demoon gànnaar fekki sëriñ bu mag bi ca Ceyeen Jolof itam, nekkoon na fa ak sëriñ bu mag bi. Foofee sax la jaaye woon mbokk gi, jëndee ko ak taalibe ci sëriñ bu mag bi, ni ko Sëriñ Modou Moustapha Mbàkke defee woon ak Sëriñ Fallou Mbàkke ak Sëriñ Mor Rokhaya Bousso, ba Sëriñ Touba waxee ni li fi nekk ak taalibe rek moo koy maye. Moom Sëriñ Massamba Mbàkke ku baax la woon, ragal yàlla lool, mën a jaamu yàlla lool, fonk doomu aadama lool, am njariñ lool te bari jàmm. Ku bëggoon Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul la ak waa këram, fonkoon xasida yi lool, def ci liggéey bu rëy bu fës lool ci di ko bind ak di ko maas ak di ko jàng, daan taxawu jàngkati xasaayit yi, amoon ay kuréel yi xasaayit ñuy def ci wàll gi liggéey bu kawe ci fent ay daaji xasaayit.
Ak yu ni mel. 1913 la Serigne Massamba Mbacké sanc dëkk bu ñuy wax Daarul Karim, digganteem ak Touba toll ci 7 kilomètre, mu fay jàngale ak a yar taalibe yi ci jaamu Yàlla ak liggéey. Bi fi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bàyyee ko itam, noonu la Serigne Massamba Mbacké àndee woon ak njabootug Serigne Touba gi, féete leen fépp. 1942 la jàmbaar ja Serigne Massamba Mbacké wàcc ab liggéey. Serigne Moudou Moustapha Mbacké moo ko taxawu, ñu denc ko ci armeelu njëkk yi ci penk jumaay ji. Yàlla nañu ko Yàlla dollee fayal te tas nu ci barkeem.
Sëriñ Moussa ne, Sëriñ Moussa ne, maam Njàmba ne ku dee roy roylu sëriñ bu mag bi mu tomb tomb mi gannaaw gannaaw sama sëriñ Sëriñ Massamba.
Allahuma amin. Maam Cheikh Mbaye, kon noonu ñu leen ko waxee, tey di bis bu ñuy fàttaliku Serigne Massamba Mbacké foofee ca Daaru Karim. Incha Allahu rabbi dinañu ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xibaar. Dañuy wax ci ngan gu ambassadeur yi Angola mi ngi ko doon amal fii ci dëkk bu sell bi de Touba ci Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, xalif général des Mourides. Moom mi sax jot na fa yëkkati ay kàddu, ñu àndandoo teewlu ko.
Gis na la ci Angola yi, dégg nañ la, moo tax seen président ni ko na ñëw ba fii siyaar si la ak seen ministre affaires étrangères bu ñuy wax Tete Antonio. Ambassade bi nag ñëpp la àndal. Kii mooy premier conseiller bi ni yoon. Waaw, soxna yi mu àndal tamit ñëpp waa ambassade bi lañu, ñoom ñëpp ñoo ñëw. Waaw, ñu ànd ak kii suma doom la, moom laa tuddee soxna maam Ami mu sëriñ Sohaybu. Waaw, kii sama soxna la, kii soxna Baali mu sëñ Fallou Sohaybu somos, moom lañ tuddee soxna Baali.
Dëgg la Amadou, xamal ne ko wuyu ko, déglu ko.
Sant naa, kontaan naa bu baax a baax a baax. Ci yitte yi nga xam ne def nañ ko ci diggante Angola ak Sénégal.
Il vous remercie.
Mu gën a kontaan ci xel mi mu def dem jëmee ci Sëriñ Tuubaa, jëmee ci Tuubaa ak yitte ji mu ci def. Loolu yëpp gis naa ko, waaye nag xelal na daal xelam bu baax li ko yëkkati lépp ci ba mu rafet si njort. Ginnaaw jóg na ngir Sëriñ Tuubaa, li ko yëkkati yëpp ba mu rafet si njort.
Kooku di ambassadeur Sénégal bi fi ànd, ambassadeur Angola bi fi ñëwoon doon amal ziar ci xalif général des Mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou. Ci wàllu diine lañ ne woon, waaye ca la ñuy des ndax déclaration bu ñi ko amal di njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall, ka doon wax ca seenu tur nag di Serigne Moustapha Mbal Fall Mbar. Loolu lépp nag ñi ngi ko jagleel liggéey bi ñu fi faral di def ci dëkk bu sell bi de Touba, mooy yaatal gi ñu doon def ci corniche ak itam liggéey bi ñu doon def ca marché Ocass. Lu ni mel nag waral mu yëkkati ci ay kàddu di soññu taalibe yi ak it matukaay yu fas yéene nañu ko caa jël. Serigne Moustapha Fall Mbar, ay kàddoom ñu àndandoo teewlu ko.
Jëwriñ Serigne Touba ja di xamle ni.
Ndigal la mu joxe woon.
Ndigal la mu joxe woon.
Muy li wër Touba di corniche bi.
Mooy li wër Touba di corniche bi.
Te leeral ko ba mu leer naññ nag.
Dañ leeral ko nag ba mu leer naññ nag.
Ku ne xam ne jëwriñ Serigne Fall ji.
Ku ne xam ne ni jëwriñ Cheikh Ibrahima Fall jii day.
La jëwriñ Serigne Touba digle woon.
La jëwriñ Serigne Touba ji digle woon.
Ànd naa njaboot Serigne Fall gépp.
Ànd naa njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp.
Jëfe ko ba jëfe ko na koy njortam.
Jëfe ko nag ba jëfe ko nu kawe njortam.
Kon nag Yàlla yàggal liggéey Serigne Touba.
Kon nag Yàlla na yàggal liggéeyal Serigne Touba.
Njaboot Serigne Fall gépp ànd ko moom.
Njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp nag ànd koog moom.
Mu wax ne dafa bëgg.
Mu wax nag ni dafa bëgg.
Moom jëwriñ Serigne Touba ja.
Moom jëwriñ Serigne Touba ja.
Ndigal loolee mu joxoon jëwriñ Serigne Fall.
Ndigal loolee mu joxoon jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall ja.
Moom la yeesalaat nag.
Moom nag lay yeesalaat.
Muy mboole lu leeraloon.
Muy mboolem nag lu mu leeraloon rek.
Na ko sàmmal nag.
Naka ko sàmmal nag.
La jëkk mooy.
La ci jëkk nag mooy.
Li wër Touba di corniche bi. 70 mètres bi.
Li wër Touba di corniche bi.
Muy 70 mètres yi.
Muy 70 mètres yi.
Mooy 70 bi ko wër.
Muy Mooy 70 bi ko wër.
70 mooy. Mooy 70 rek.
Mooy 70 rek nee na.
Loolu fi mu Baay Faal yëpp mokkal nañ ko.
Loolu sëriñ bi nee na Baay Faal yëpp mokkal nañ ko.
Ak ku sa yaakaar ne Sëriñ Tuubaa sax.
Ak ku sa yaakaar nekk ci Sëriñ Touba sax.
Donte daa ne ci bitim réew itam.
Doonte da ngaa nekk ca bitim réew itam.
Won nañ la liggéey bi.
Won nañ la liggéey bii.
Ba mel da nga ko fekke woon.
Ba mel ni yow sax da nga ko fekke woon.
Loolu leer nañ.
Loolu sëriñ bi nee na leer na nañ.
Loolu sëriñ bi yeesal nag.
Loolu nag la sëriñ bi yeesalaat nag.
Muy corniche bi.
Muy corniche bi.
Marché Ocass.
Marché Ocass.
Kam bi ndaamaatu ya.
Kam bi ndaamaatu ya.
Noonu ko defaree.
Noonu ni ñu ko defaree.
Ba mel na si bëgg.
Ba mel nag ni sëriñ bi bëgg.
Dafa bëgg nag mu sàmmal ko.
Dafa bëgg nag mu sàmmal ko ko nag.
Rawatina biir marché Ocass bi.
Rawatina nag biir marché Ocass bii.
Sëriñ bi daa bëgg.
Sëriñ bi nag dafa bëgg.
Képp ku yaakaar ne Sëriñ Tuubaa.
Képp ku sa yaakaar nekk ci Sëriñ Touba.
Nga ne ci biir dëkk bii.
Nga nekk ci biir dëkk bii.
Loolu mu def loolu jëriñ Cheikh Fall.
Loolu mu def loo woon jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall ja.
Ba noppi di ko sàmmaloo Ñëpp sàmmale ko.
Ba noppi nag di ko sàmmloo. Ñëpp nag maase sàmmale ko ko nag.
Moom du liggéeyu kenn.
Moom nee na du liggéeyu kenn de.
Ndax du liggéeyu murid rek.
Ndax du liggéeyu murid yi rek.
Rawatina Baay Faal seen biir.
Rawatina Baay Faal yi ci seen biir.
Liggéey bi lislaam bépp.
Liggéey bi lislaam bépp la nee na.
Ndax sàmm Tuubaa kat.
Ndax nee na sàmm Tuubaa kat.
Ku lislaam ñor ku nekk.
Ku lislaam ñor ku ne.
La nga wax dëgg ci yow.
La nga wax nag di dëgg ci yow.
Sàmm Tuubaa war na.
Sàmm Tuubaa moom war na la.
Kon ñëpp la ko sëñ bi dénk.
Kon sëriñ bi nee na ñëpp la ko sëriñ bi dénk.
Waaye dafa am njiit nag.
Waaye nag nee na dafa am njiit.
Njiit la mooy.
Njiit la nag mooy.
Jëwriñ Cheikh Fall.
Jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall.
Cheikh Modou Moustapha.
Cheikh Modou Moustapha Fall.
Muy xamal nag mboolem ku ne ci dëkk bi.
Muy xamal nag mbooleem ku nekk ci dëkk bi.
Loolu leeroon ba noppi.
Loolu yi ñu leeraloon ba noppi.
Luñ ci fekk tegaat fa lu néew néew.
Luñ ci fekk ñu tegaat ko fa lu mu néew néew.
Lu la ci sant.
Luñ la ca sant.
Yàqal la taxul.
Yàqal la taxul.
Bëgg laa defaral rek.
Bëgg laa defaral rek a tax.
Waaye njaboot Cheikh Fall gii.
Waaye njabootu Cheikh Ibrahima Fall gii.
Jëwriñ Cheikh Fall jii.
Jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall jii.
Duñ yàq mukk.
Duñu yàq mukk.
Luñ def lu ne.
Luñ def lu ne.
Ak defar lañ jublu.
Ak defar rek lañ ci jublu.
Suñ bëgg a leeral nag moom jëwriñ Cheikh Fall ji.
Sëñ bi nag bëgg a leeral nag moom jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall ji.
Ndigal loolu ko Sëñ Tuubaa jox.
Ndigal loolu ko Sëriñ Tuubaa jox.
Cheikh Mamadou Mountakha.
Cheikh Mamadou Mountakha.
Nag ko ñëpp jàppale.
Na ko ñëpp jàppale.
Rawatina njabootu Cheikh Fall.
Rawatina nag njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi.
Na ci ñëpp jàpp.
Na ci ñëpp jàpp rek nee na.
Ñun tànn nag.
Ñii ñu tànn nag.
Muy fukki bunti kër yi.
Muy fukki bunti kër yi.
Ak ñi Cheikh Fall seexaloon seen maam.
Ak ñi Cheikh Ibrahima Fall seexaloon seen maam.
Mbooloo moom daje.
Mbooloo moom yi daje.
Bëgg a sàmm loolu yi.
Bëgg a sàmm nag loolu yi.
Na ñëpp ànd ak moom, na ñëpp ànd ak ñoom.
Na ñëpp ànd ak ñoom.
Ci sàmm gi.
Ci sàmm gi.
Ku ñëw fi yow.
Ku ñëw fi yow.
La nga teg fi barab.
La nga teg fi barab.
Su nee la du fii.
Suñ nee la nag du fii.
Nan la wax fa mu doon.
Nañ la wax nag fa mu doon.
Nga teg ko fa.
Nga teg ko fa yow.
Te xam ne foofa.
Te xam ne nag foofa.
Ci la sa jàmm tey jii ne.
Ci la sa jàmmi tey jii nekk.
Ci la sa jàmm ëllëg nekk.
Ci la sa jàmmi ëllëg nekk.
Loolu si bëgg ñëpp yëg.
Loolu kat la sëriñ bi bëgg nag ñëpp maase yëg ko.
Moom yàqunu.
Moom sëriñ bi nee na yàqunu de.
Tooñ taxu leen jóg.
Tooñi taxu leen a jóg.
Defar rek leen tax a jóg.
Defar rek moo leen tax a jóg.
Ndax soo gisee sëñ bi di sonn nii ci noonu.
Ndax nee na boo gisee sëriñ bi di sonn nii ci ñun.
Moom Sëriñ Tuubaa.
Moom Sëriñ Tuubaa.
Jëwriñ ju baax ji.
Jëwriñam ju baax ji.
Moo nu bëgg a defar.
Moo nu bëgg a defar.
Ne su fekkoon noo bëgg ku ñu defaroon.
Ne su fekkonte ni ñun ñoo bëgg ku ñu defar.
Kon ba tey banoonu.
Kon ba tey banoonu noonu.
Li nga bëgg a defar nag.
Li nga bëgg a defar nag.
Yaa ci sonn.
Yaa cay sonn yow.
Nde li bëgg nga defar ko.
Nde li bëgg nga defar ko yow.
Bu la naree jaaxal nga ba ko.
Bu la naree jaaxal nga ba ko.
Moom nag moo nu bëgg a defar.
Moom nag moo ñu bëgg a defar moom.
Moo tax fu ne mu defa jaar Kon na ñëpp jàpp seen xol.
Moo tax fu ne nag mu di fa jaar ak ñun. Kon nag na ñëpp maase jàpp ci seeni xol.
Jàpp seen xel.
Jàpp ci seeni xel.
Ni.
Ni.
Lii sëñ bi defar.
Lii sëriñ bi defar.
Noo ko moom.
Noo ko moom nun.
Noonu rek la bëggal.
Nun rek la bëggal.
Bu dee ci biir jaba di marché
Bu dee ca biir jaba di marché Ocass.
Lépp loo xam ne ab tëli la.
Lépp loo xam ne ab tali la.
Sëñ bi day bañ.
Sëriñ bi nag day bañ.
Ku fa laal dara.
Ku fa lal dara.
Waaw, lu laal tëli bi rek.
Lu laal tëri bi rek.
Kon fa fekk.
Kun fa fekk.
Ni la jógal.
Ni la jógal.
Yow lañ bëgg a defaral.
Yow lañ bëgg a defaral.
Ànd la ñoom jóg.
Àndal ak ñoom ca jógga.
Ndax moo gën leen di la ci
Ndax moo gën kat leneen di la ca dikkal.
Ndax ñiy jiitu.
Ndax ñiy jiitu.
Ay kilifa yoo xam ni.
Ay kilifa lañ yoo xam ni.
Ñooy aw làmmiñam. Ñooy aw làmmiñam.
Ñooy aw làmmiñam.
Di bëti sëriñ bi.
Di bëti sëriñ bi.
Di ay tànkam.
Di ay tànkam.
Di ay loxoom.
Di ay loxoom.
Kon loolu la defloo rek.
Kon nag lépp luñ la defloo.
Sëriñ bi la ko defloo.
Sëriñ bee la ko defloo.
Loolu la sëriñ bëgg murid yëpp xam.
Loolu kat la sëriñ bi bëgg nag murit yépp maase xam ko.
Marché Ocass.
Marché Ocass.
Jëm Cheikh Fall ji.
Jëmmi Cheikh Ibrahima Fall Jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall ji.
ji. Jëwriñ Cheikh Fall ji. Marché baa gënoon lu dul moom.
Marché baa ko gënal lu dul moom.
Daa bëggoon lu fa jaar lu ne.
Daa bëggoon lu fa jaar lu ne.
Lu fay jaay lu ne.
Luñ fay jaayee lu ne.
Mu boole jar.
Mu boole jar.
Ak barkeel.
Ak barkeel.
Loolu nag jaayee ko ci kaw ndigal.
Loolu nag jaayee ko ci kaw ndigal.
Mooy tax loolu mënoo dal.
Mooy tax nag loolu mën noo dal.
Waaw, loolu mu bëggal.
Loolu yi mu ñu bëggal.
Mooy tax mënoo dal kat.
Mooy tax kat mu mën noo dal.
Ku ne xam na ni.
Ku ne xam ne nee na.
Kaw tëli moom.
Kawub tëli moom.
Foo teg am jaay.
Ku fa teg am njaay.
Di ko jaay.
Di ko jaay.
Ak bon taxul.
Ak bon taxul de.
Xamadi rek.
Xamadi rek a tax.
Ñàkk xam su ko xamul nag.
Ku xamul nag.
Suñ la xamalee.
Suñ la xamalee.
Dangay nangu la
Da ngay nangu lañ la xamal.
Mooy tax ka la xamal jëriñu.
Mooy tax ka lay xamal jariñu.
Yow moom xamal nga jëriñu.
Yow mi muy xamalit nga jariñu.
Sëñ bi daa bëgg ñëpp jëriñu.
Sëriñ bi nag dafa bëgg ñëpp maase jariñu.
Te kenn du loru.
Te kenn du loru.
Kenn du lore.
Kenn du lore.
Loolu sëñ bëgg.
Loolu yi la sëriñ bi bëgg.
Bëgg nag nu wax kàddu yi.
Bëgg nag ñu wax kàddu yii.
Ci aw turam.
Ci aw turam nag.
Ba ñëpp dégg ko nag.
Ba ñëpp maase dégg ko.
Lépp dégg ko.
Lépp dégg ko.
Fépp dégg ko.
Fépp dégg ko.
Gannaaw dégg itam.
Ginnaaw dégg itam nee na.
Nu jëfe ko.
Nu jëfe dégg ndigal loolu yi.
Nag ku ne jot li.
Nag ku ne jottali.
Kàddu yi.
Kàddu yii.
Ni jëriñ Sëñ Tuubaa nee na.
Ni jëwriñu Sëriñ Tuubaa ja nee na.
Jëriñ Cheikh Fall nee na.
Jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall ja nee na.
Li nu ko digal.
Lii ñu ko digal.
Mu bëgg koo jëfee.
Mu bëgg koo jëfe.
Ànd koo yéen.
Ànd ko yéen.
Loraange taxul.
Loraange taxul de.
Yàq taxul.
Yàq taxul it.
Tooñ taxul.
Tooñ taxul it.
Defar.
Defar.
Ak defar rek.
Ak defar képp moo tax.
Kon na ñëpp dégg loolu.
Kon nag na ñëpp maase dégg loolu yi.
Te jëfe ko.
Te jëfe ko nag.
Ku sa yaakaar ne Sëñ Tuubaa rek.
Ku sa yaakaar nekk Sëriñ Tuubaa rek.
Nga ne dëkk bii.
Nga nekk nag ci dëkk bii.
Liñ defaroon ba noppi.
Liñ defaroon ba noppi.
Bu ca laal dara.
Bu ca laal dara.
Loolu ñu def ci marché bi.
Loolu yi ñu def ci marché bi.
Bëgg jàmm rek tax.
Bëgg jàmm rek a tax.
Nee na.
Waaw, ñi nga xam ne nag du alal dong leen fi indi.
Ñi nga xam ne nag alal dong nga leen fa indi, nee na.
Waaye lenn lu sëñ bi andi ñoru leen.
Waaye lenn lu sëñ bi indi ñoru leen ñoom.
Ñooy def loo xam ne.
Ñooy def nag ñoom loo xam ni.
Dëppoowul ak bëggu sëñ bi.
Dëppoowul ak bëggu sëriñ bi ñoom.
Waaye ñi seen yaakaar ne Cheikh Fall.
Waaye ñi seen yaakaar nekk ci Cheikh Ibrahima Fall.
Nga xam ne bëgguñ sëñ bi dara lu
Nga xam ne bëgguñu sëriñ bi dara lu dul.
Ngërëmam.
Ngërëmam rek.
Ñooñu duñ yàq.
Ñooñu duñu yàq.
Duñ tooñ.
Duñu tooñ.
Duñ fo.
Duñu fo.
Duñ moy.
Duñu moy.
Ci yoon la nekk rek.
Te yoon wa rek la ñuy nekk.
Na ñëpp xam loolu.
Na ñëpp nag maa si xam loolu.
Ku bëgg a raaxaloo ci biir nag.
Ku bëgg a raaxaloo nag ci seen biir nag ñoom.
Di yàq ak a tooñ.
Di yàq nag ak a tooñ.
Baay Faal yi ñu ànd ak.
Baay Faal yi dañoo ànd ak.
Gendarmerie.
Gendarmerie.
Police ak.
Police.
Ñëpp la àndal.
Ñëpp la ñu àndal.
Ku def lu dul noonu.
Ku def nag lu dul noona.
Ñu jàppale yóbbu.
Ñu jàppale nag yóbbu.
Te dootoo génn ba faaw.
Te dootoo génn nag de ba faaw nag.
Waaw, ñëpp la ko suñu waxal nag.
Ñëpp nag la ko sëriñ bi maase waxal.
Nag ku ne jot li kàddu yi.
Nag ku ne nag jottali kàddu yooyu yii.
Ba ku dul yow jot yi. Ndax bi sëñ bi wax.
Bi sëriñ bi wax.
Day dàggi murid yi.
Day daggi murid yi.
Ndax xam ne ñoom li sëñ bëgg ñoo ko ci.
Ndax xam ne ni ñoom li sëriñ bi bëgg ñoom murid yi ñoom Ñi nga xam ne nag dara indiwul leen lu dul ci dëkku sëriñ Tuubaa bii.
ñi nga xam ne dara andiwu leen dëkk. Lu dul.
Lu dul.
Am koom képp.
Am koom képp lañ fi indi.
Ñoo yàq ko tooñ.
Ñooñu nag ñooy maase yàq ñoom ak di tooñ.
Waaye ñi bëgg a wéetali Tuubaa.
Waaye ñi bëgg a wéetali Tuubaa.
Ànd Sëriñ Tuubaa ci bëggam gi.
Ànd ak sëriñ Tuubaa ci bëggam gii.
Duñ yàq mukk.
Duñ yàq mukk.
Duñ tooñ mukk.
Duñ tooñ mukk.
Li fekk noo koy tey.
Li feeg ñu ngi koy tey ñoom.
Na ñëpp xam loolu.
Na ñëpp nag maase xam loolu.
Ku ngeen gis muy def loo xam ne.
Ku ngeen gis muy def loolu.
Du noona.
Du noona.
Ku ngeen gis muy def loo xam ne.
Ku ngeen gis muy def loo xam ni.
Bokkul ak la sëñ bi digle.
Bokkut ak la sëriñ bi digle.
Du dara ci dëkk bi.
Du dara moom ci dëkk bi.
Waxuma ak dara sëñ bi.
Waxuma nag di dara moom ci sëriñ bi.
Du dara sëñ bi.
Du dara ci sëriñ bi rek moom.
Na ñëpp téye kàddu yi.
Na ñëpp nag maa si téye kàddu yi.
Kàddu yi Sëñ Fallu jottali.
Kàddu yi sëriñ Fallilu Fall jottali.
Kilifaam a ko jottaloo.
Kilifaam moo ko ko jottiloo.
Kilifaam jottaloo ko.
Kilifaam jottaliloo ko ko.
Kilifaam jottaloo ko.
Kilifaam jottali ko ko.
Kilifaam jottaloo ko.
Kilifaam it jottali ko ko.
Ba muy jël Sëñ Tuubaa
Ba muy egg nag ca jëwriñu sëriñ Tuubaa ja.
Waaw, na ñëpp xam loolu yi.
Na ñëpp nag maase xam loolu yi.
Waa réew mi itam.
Waa réew mi itam.
Na ko ñëpp dégg.
Na ko ñëpp dégg.
Waa bitim réew.
Waa bitim réew.
Na ko ñëpp dégg.
Na ko ñëpp dégg.
Sëñ bi ak defar la bëgg tey.
Sëriñ bi ak defar rek la bëgg tey jii ñu Moom la bëgg ëllëg.
Moom la bëgg ëllëg. Te lii mu digle.
Te lii mu digle nag.
Nu jëfe ko.
Nu jëfe ko.
Mooy waral sunu defar tey.
Mooy waral sunu defaru tey.
Ak bu ëllëgee.
Ak bu ëllëgee.
Kàddu yaa ngi.
Sëriñ bi nee na nag kàddu yaa ngi noonu.
Kooku di sëriñ Moustapha Fall Mbar, kàddu yooyu nag la doon yëkkati foofee sax ca marché Ocass bu Touba. Démb ak fëqante xawoon na fa am ci ñenn ci takk der yi ak itam marchand ambulant yi, ginnaaw rek ba ñu dénk liggéey ba ñu fa jaaree di saytuwaat liggéey bi. Ñoom ñi sax di marchand ambulant yi sàkko woon a gisee ak xalif général des mourides Sëriñ Mountakha moom Sëriñ Bassirou, waaye mujjul sotti. Dañuy wax ci leneen di ACCES, di Association communautaire de crédit, d'entraide et de la solidarité. Ñoom nag amaloon nañu ab forum fii ci dëkk bu sell bi li Touba. Ñu ngi ko amaloon nag ci teewaayu yenn ci ay jëwrin, ku ci mel ni kii di Victorine Ndeye, di ministre de l'Économie solidaire et de la microfinance. Moom ma nga fa woon, yëkkati na nag ay kàddu leeral li waraloon ak teewaayam foofee tamit, waaye itam sàkku si jigéen ñi, sàkku ci moom it muy xam ne dina ci taxaw ba loolu yi sax xamal ni leen ne dina fi dellusiwaat. Victorine Ndeye, ay kàddoom ñu àndandoo teewlu ko.
Groupe de communication Université.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Voilà, kon mu mel ni kon élément boobu jàppandeegul noonu ñu leen ko waxee kon. Kon noonu ñu leen ko waxee kon mel na ni élément boobu jàppandeegul. Kon ci dëkk bu sell bi la di Touba la ñuy des, wax ci lu jëm ci wàllu jaay ak jënd. Kon noonu ñu leen ko waxee, ACCES di Association communautaire de crédit d'entraide amaloon nañu fi ab forum nag. Forum bi ñu doon amal nag ci teewaayu Pape Amadou Ndiaye, di jëwriñ ji ñu dénk wàllu artisanat ak transformation du secteur informel. Moom nag yëkkati na fa ay kàddu rafetlu taxawaay bu waa ACCES am nañu ko, waaye tamit yëkkati kàddu xam ne tamit ne mbooleem lu ñu leen lebaloon rek ñoom delloowaat nañ ko ci seeni gafaka. Pape Amadou Ndiaye di jëwriñ ji ñu dénk wàllu artisanat, ay kàddoom ñaan doo teewlu ko.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Mbokk yi, yéen a ngi wëy di déglu xibaar yi ci rajo UCAB, rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo file ci Touba Ndam, ngeen ñuy teewlu ci bande FM bi ci 103.5, waaye fépp it foo leen ne ci àdduna ngeen mën ñoo teewlu boo leen defee www.sunfm.com. Ba tey noonu ñu leen ko waxee, mën ngeen ñoo topp tamit ci Facebook bi wala ci YouTube bi boo leen defee UCAB TV live.
Niñ leen ko waxee woon, dañuy daal di ñëwaat ci forum bu ñi ko doon amal moo di waa ACCESS, di association communautaire de crédit et d'entraide. Ñu ko doon amal nag fii ci dëkk bu sell bi la di Touba, ci teewaay ñenn ci ay jëwriñ. Bokk na ci ñoom ci Victorine Ndeye, di jëwriñ diñ dénk wàllu économie solidaire et de la microfinance. Moom mi ngi fi woon, yëkkati na ci nag ay kàddu leeral li waraloon teewaayam ci boobi forum, waaye tamit di xam ne ne càkkuteef yi jigéen ñi sàkku ci moom itam dina ci taxaw. Loolu yi sax waral muy xam ne ne dina dellusiwaat fii ci dëkk bu sell bi la di Touba. Madame Victorine Ndeye, ay kàddoom ñaan doo teewlu ko.
Ma teew fi ndax kóllëre gi ma séq ak ministre Papa Ndiaye, docteur Papa Ndiaye, nga xamante ne ba ma koy xam ba tey ay waxu développement lay wax. Saa yu ñu tàmbale woon waxtaan bi du pare, ndax daf ko bëgg te yàgg naa xam ne mu ngi ciy dox, waaye bi ma ñëwee tey gën na maa leer. Ma sawaroon lool ci ñëw ànd ak moom, mais mu am it ñaari fànn yi tax dama fi war a teew. Dama fi war a teew ndax économie sociale et solidaire bi nga xamante ne moo sous-tendre, moo ci loolu la Access sosu. Ma war a taxaw tamit ak casquette financement. Moo tax bu soo wax ji du sori, duma fi développé lu bari. Li ma fi dégg DER wax dal na sama xel, ndax ku ñu lebal 1 milliard nga delloo, waaye kooku boo ko jàppalewulee kan ngay jàppale? Ah, bu so li nga wax dégg naa ko, te yaakaar naa ni du yàgg dara dinañ fi dellu si liggéey ba teraanga yi ngeen def ngeen jox ko ministère bi it.
Madame Victorine Ndeye di ministre bi ñu dénk wàllu économie solidaire et de la microfinance, kàddu yooyu nag mu ko doon yëkkati ca forum boobee. Ca forum boobee la ñuy des, ndax jeneen jëwriñ ju fa teewoon di kile di Pape Amadou Ndiaye, moom itam yëkkati na ci ay kàddu, seedeel waa Access ci liggéey bu rafet bu ñuy amal, waaye tamit mu xam ne ne dindi nañu tuumakat, ndax li ñu daan wax mooy jigéen ñi Touba du ñu fay bor. Lu li mel nag muy xam ne ne loolee dañ na ba set wecc. Pape Amadou Ndiaye, ay kàddoom ñaan doo teewlu ko.
Xam leen ne ci li ngeen di liggéey, yéen a ngi liggéeyal Sëñ Touba, ndax yéen a ngi teggal Touba waa jabootu ko kër Sëñ Touba. Ma ne nag li leen Yàlla may, li leen Yàlla jox ba ngeen yegg si fii, Olof Njaay nee na jubb bi tax ñu xàmmee la bu ko wat, ndax soo ko watee kenn dootu la xam. Xàmmee ne leen ci jub, jàpp leen ci jub te bu leen ko bàyyi. Moo tax ma daal di gën a wax di remercier délégué général de la DER, madame Abi Seye, ndax nag lu ji njaag moom la. Ba ma koy woo ne ko dama bëgg ñu ubbi fi benn kii nu mu deti nano crédit, point nano crédit, wóorul woon ci moom, parce que li ma leen wax yépp nga xam ne dañ ko doon wax ci jigéenu Touba, waaye dafa xuus, waaye ba mu xuusee da ngeen ko wuyu. Loolu moo tax yëf yi yegg si fii. Kon madame Abi Seye, ñu ngi lay sant di la gërëm. Président de la République li mu teg ci sa loxo yaa ngi koy teg ci yoon wu rafet. Waaye nag yemuñu, bëgguñu nag ñu yem ci nano, dañoo dugg, bëgg dugg ci soobu ci crédit yu mag yi, ndax wane ngeen seen capacité ci nano crédit bi. Nan la ñuy engagé woo ci ay projets yu am solo, projet yu am solo, parce que dañu am yéene ci yéen. Président de la République Macky Sall dafa teg ay levier, maanaam ay jumtukaay pour que yéen jigéen ñi kenn du leen raw. Jumtukaay yooyu benn ci moom mi ngi tudd nano crédit, mooy DER. Mos ngeen ko, xam ngeen lu mu saf. Amati na beneen boo xam ne formation la, 3FPT ak ONFP, mos ngeen ko, xam ngeen lu mu saf. Diplôme yi ngeen daan joxe léegi, formé wu leen, am financement, waaye tamit bëgg nañu woo waa Promise ñu gën a jege si, ndax lii ngeen di liggéey dafa ànd ak li Promise di dox.
Jàppale leen ci ay équipement, ndax ku gis ñii wane jigéen ñi xam ne ñii ku leen jàpp ci équipement dinañ liggéey lu ëpp li ñu def nii. Di nag wax tamit sama jigéen madame Victorine Ndeye mu gën a jàpp ak gën a jàppale jigéenu Touba, ndax jigéenu Touba ñaar la moo leen ñett tax ñu xam leen. Man mii liggéey ak ñoom mën naa la ko wax, ñu am jom lañu, ñu am kóllëre lañu, ñu ragal gàcce lañu. Te loolu ku koy def ci équipement, ku koy def ci développement, di nga gaaw a yegg fa nga jëm. Moo tax ma gën a wax nit ñi, di wax madame mon fils bi nga xam ne mooy directrice de la microfinance mi toog sama ginnaaw, li tubaab di wax oser les femmes de Touba, ñeme leen jigéenu Touba yi def fi seen alal, soo ko fi defee di nga ci am njëriñ. Ndax jigéenu Touba dinañu leb, dinañ fay, waaye nañ leen jàppale tamit ci ay projet yu mag. War nañ leen wutal plateforme boo xamante ne dinañ ci mën def ay emballage, parce que emballage bi moom mooy benn ci limite bi nga xam ne gis nañ ko ci seen liggéey. Am na ci ñenn nag yu am emballage yu am solo, damaa bëgg nag ñu liggéey ci ba ñëpp yem ci même.
Kookoy docteur Pape Amadou Ndiaye, mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllu artisanat ak transformation du secteur informel. Ba tey foofee la ñuy des ci ndaje moomu di forum bi Access doon amal foofee ca Touba Jannatu Naim, ndax keneen ku fa yëkkati ay kàddu di kiy jiite Access, mooy présidente ba, muy Mame Bousso Seck. Moom itam yëkkati na ci ay kàddu, leeral seenub liggéey, waaye mébét yu am nañ ko. Sàkku na it ay jëwriñ ji ngir rek ñu gën leen a taxaw ba ñu gën a ma wéyal seenub liggéey. Mame Bousso Seck, ay kàddoom ñaan doo teewlu ko.
Nuyu mboolem partenaire bu fi teew, li ko commencé ci microfinance ba wàcc ba ci suuf, képp partenaire bu fi teew rek, xam naa bu monsieur le ministre jëlee kàddu dina ko gën a leeral. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di nuyu ki nga xam ne nii, monsieur le ministre, sa partenaire la, moo ñu teel suñuy tànk, muy Cheikh Ibra Samb mais toog. Ki nga xam ne nii loo boo ñu joxee nangami million ne ñu dem leen ngeen def commerce solidaire, moom moo ñu jox commerce bi. Ana digee na commerce bi jàll, ñu wane 2017 ba 2023, ñu xool yokkute gi ñu monsieur le ministre defal, tubaar fakàlla macha Allah, ñu door a am. Ñu lay wax ne ñun jigéenu Access Touba ak jigéenu département bi yëpp am nañ problème. Problème bi ñu am fa monsieur le ministre jaar, bëgg nañ ngeen jaar fa, nga xam nañ ne yow boo taxawee ne di nga dooleel sa góor, war naa mën a nekk, ndax temps seer na te xam nañ ne temps amul, te dangaa dagg sa yitte ñëw teew fii ak jigéenu Access. Ma bëgg yéen jigéenu Access yëpp ngeen jóg tàcc madame la ministre mii, te xam ne tey jii yaakaar naa lépp lu ngeen doon jooy moo xam ne nii dafa jëm ci wàllu financement, jëm ci wàllu emballage, yaakaar naa tey solution dina fi ñëw, solution dina fi am. Tey bu ñu amee fit jël 1 milliard ci DER, remboursé 800 millions, bu heure bu ñu ñëwee nañu jàmba ay jàmbaar ngeen, waaye nag am na lu des, ndax xaaju Access yëpp dugg ñu ngi taxaw di xaar. Kon jigéenu Access soxlawaat nañ financement, soxla nañ ku leen jàppale. Ñoom nag ñoo waxal seen bopp ñuy dégg. Yéen a fi woo monsieur le ministre, woo fi madame la ministre. Monsieur le ministre, madame la ministre, dafa am ñoo xam koo xam ne nii ma nga ca kaw ne leen jàpp, jox leen ay bëtam, jox leen ay loxoom, ñu moom la ñuy tàccoo di ko xoole. Loolu nag am na lu joxañ bu muy wane. Yéen a fi woo monsieur le ministre, kon ñi ngi ñaan Yàlla liñ fiy jàmbat bu saafara woo got ca wax ja. Liñ fiy jàmbat bu saafara woo got ca wax ja. Ministre nag lépp lu mu leen mas a wax def na ko. Yéen a ko fi woo, macha Allah, dal tàkkut, jaasi jibut, dara xewut, ndax nag li ko ko may mooy dignité.
Mame Bousso Seck mooy ki jiite Access bu Touba. Ñett ñaari mooy Access bu Touba. 3 waxtu ci bëccëg, 3 waxtu ci bëccëg fegg na benn minute ca Ñokket ak Bambey Séeréer, di ay gox yu nekk ca Ngogom. Ñu wéyandi ci xibaar yi.
Radio
UCAB FM
103.5.
Ginnaaw bu ñu jógee ci wàllu économique, jaay ak jënd, dañuy daal di wax jëmale ci wàllu politique. Fële nag ca Ngogom, ki la di Pape Momar Ngom di meeru Ngogom nag samp na ndëndam. Li mu xam ne rek mooy kon mbokk yi, kon mu mel ni kon élément boobu jàpp ndéegul, xam naa kon incha Allahu rabbi dinañu ci ñëwaat. Dañuy daal di wax ci lu jëm ci wàllu niñ leen ko doon faral di waxee, muy ci monde rural bi, maanaam ci dëkku kaw yi, liñ fi faral di nemmeeku ba mu fay indi ay loraange, muy mucc yi soxna yi faral di def di ko amale ci kër yi. Lu ni mel nag waral kenn ca ñoom ci ki leen di taxaw di sage-femme ba jiite poste de santé ba nekk foofee ca Daaru Salaam Typ yëkkati ci ay kàddu ngir leeral loraange yi mën na li mu mën a jur mooy muccee ci kër yi ak itam li mu mën a jural soxna yi ak xale yi. Aïssa Thioye Kane moo ñu koy leeral ay kàddoom, ñaandandoo teewlu ko.
Accouchement domicile dans jeexital yi mu am ci yaay ak doom bari na. Bi ci njëkk mooy risque infectieux, maanaam doomi jàngoro bu mën a dal doom ji ba mun ko indil faatu. Yaay ji itam ci biir wasin boobu mu wasin kër ga mën na indil yaay ji lu ñuy woowee endométrite, ay infection yoo xam ne day dugg ci butitu ci kanam gi jëm butitu njurukaay bi, ba mën na koo indil fièvre, ba fièvre généralisée, yaram bu tàng jër, biir bi bañ a dellu rëy, ba mën na koo indil musiba, muy li ñuy woowee risque infectieux jëm ci ndey ak doom. Amaan na itam beneen risque bu ñuy woowee risque hémorragique tamit ci yaay ak ci doom, ndax bu fekkente ne cordon bi, raakol bi jël bi boole ndey ak doom, niñ ko daggee baaxul, xale bi mën na nàcc. Bu nàccee, hémorragie mën na am foofu, donc xale bi dina néew doole ndax dina xëpp deret. Ci yaay ji itam, anam bi ñuy dindee and bi mën na ko indil xëpp deret, and bi yéex a génn wala and bi génn des fa, wala mu doon doom ju rëy itam, loolu yépp day indi xëpp deret. Donc loolu tamit day am risque hémorragique ci doom ji ak ci yaay ji, te loolu yépp mën naa indi loraange wala sax nga dem ba faatu ci. Ci jigéen ñi nag, risque bi ñuy gën a wax te mu bari loolu te ndeysaan suñu mbokk jigéen ñi di ko am, li ñuy wax fistule. Fistule mooy day am communication entre vagin bi ak vessie bi, maanaam day am yoon boo xam ne léegi day nekk ci diggante sac bi ëmb saw mi nga bi ëmb tuurukaay ndox mi ak kanamu ku jigéen ki. Bu ko defee, foo toog sa suuf day tooy, sa yére day tooy, dootoo mën a nekk ci nit ñi. Ñu bari seen jëkkër wàcc nañ leen ci, te loolu opération dong moo koy defaraat. Te li ëpp ci ñu koy am mooy juy jur kër ga, kenn taxawu leen, surtout bu fekkente ne nag doom ja ñuy am dafa rëy wala ñoom amaana seeni cër baaxul, waruñu woon wasin kër ga, ñooñu mën nañ am fistule. Ba tey it am na lu ñuy wax prolapsus, tey dal suñu mbokk jigéen ñi, nga jóge ci wasin, say cër yi ci suuf wàcc ba bëgg a génn, loolu itam day dal jigéen ñi, te loolu seetlu nañ ko ci jigéen yi am doom kër ga. Donc jeexital yi mu ngi noonu. Léegi nag li ñuy mën a def pour bañ a am, dañuy naan dañ njëkkee ci visite, ndax bis bi nga njëkkee ñëw ci kër docteur ne da nga ëmb, sage-femme bi ci la lay commencer defal préparation à l'accouchement. Lan mooy préparation à l'accouchement? Maa ngi dëkk Xayga, man boo ñëwee dinaa la wax fan nga dëkk, nga ne ma Xayga. Waaw, kër gi ndax am na charrette? Kër gi kan moo fi nekk booy wasin? Ndax wasin xamoo guddi, xamoo bëccëg, donc léegi lañ koy planifier. Kan mooy lay indi? Est-ce que charrette bi mbaam yi dañuy leen di takk ci kër gi wala dañ leen di tekki? Amaana sax ñun fii tiib comme am nañ ambulance, dañ lay jox numéro ambulance bi ak numéro sage-femme bi, dañ koy bind ci carnet bi. Loolu yëpp pour planifier accouchement bi ba bañ nga wasin kër ga, ndax surtout bu ñu fàtte nit ñi dañuy dem ci tool yi, buñ demul ci tool yi ñu ngi ci luuma yi, te bu ñuy dem léeg-léeg xale yi rek ak jigéen ju ëmb ji la ñuy bàyyi ci kër gi. Loolu yépp ci Ci prévoir la pour gën a mën a wàññi accouchement domicile bi. Communauté bi li ñu mën daal mooy ñaan xëy na nguur gi, dëkk yi amul ambulance tax bari na poste de santé yi nekk ci àll bi te amuñu ambulance. Comme góorgóorlu nañ ba léegi poste bu ne am na sage-femme, alhamdulilah. Donc nañu doté poste yi d'ambulance, mairie yi dimbali askan bi wala nguur gi dimbali askan bi ba ñu am ambulance, ndax defe naa ku am ambulance war a mën a jëli malade ca kër ga bu ko dara méttee, moo gën charrette yi ñuy yéeg, ndax léeg-léeg dañuy wasin ci yoon bi. Ñi mën a jàpp ci liggéey bi mooy bàjjonu gox yi, relais yi, ndax ay jàmbaar lañu te ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi. Donc ñuy ñaan causerie yi di gën a bari par rapport ak accouchement à domicile, nit ñi di def visite à domicile, di dugg ci kër yi, di waxtaan ak nit ñi, di def ay causerie, profito ci ndaje yi, di waxtaan ak jigéen ñi, di leen gindi, ndax gëm naa ni ku xam li ci conséquences yi amaana dina ko moytu bu baax.
Kooku di Aïssa Thioye Kane mooy sage-femme i dëkk boobee di Darou Salam Typ, di ab gox bu nekk file ci département bu Mbacké, doon ñëw ak ñun rek ci loraange yi nekk ci mucc ci kër yi yi ñuy faral di nemmeeku yenn saa soxna yi di ko def. Mbokk, yéen a ngi wéy di déglu xibaar yi ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, niñ leen koy faral di defee altine bu jot. Tey jii nag Baye Cheikh Amar ñëwaat ak ñun ci ñi dëkkee ci peggu dëkk bi, rawatina ñu reculé ñi ba xaw a sori. Mu mel ni yees yenn saa dañu leen di fàtte ci yu baree bari ba ñuy dund ay jafe-jafe. Jàngatu Baye Cheikh, ñu àndandoo teewlu ko.
Jàngatu Baye Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ndax xam ngeen ni dëkk bu sell bi di Touba nii muy màggee jar naa def ak taxaw seetlu, jar naa jox yitte, mbokk yi, ndax kat 135 at la dëkk bi am tey, mu bokk ci dëkk yi ëpp dayo ci réew mi ci fànn yépp nag, moo xam ci koom-koom, rawatina nag ci lim bi fi yeewoo ci doomu aadama, li ci ëpp di ay ndaw. Li mat a bàyyi xel, ndax 135 at rek Touba tey doon sëlëba yoon ci àddina wërngal këpp, te amul port, amul aéroport, amul usine. Li jar a bàyyi xel ci yorin wi ak taxaw gi, ndax dafa mel ni ñi war a taxawu ak ñi war a saytu dëkk bi daf leen a raw lu bëree bëri, mbokk yi. Waaw, tey ñaari Touba moo am, mbokk yi. Touba gi ci làmp yu leer yi ak taaxu kaw yu yanj yi, Touba yi ci oto yu rafet yi, ak Touba gi nga xam ne nii dafa manqué lépp, mbokk yi. Touba gi ci mbedd yu lëndëm yi, ñàkk barabu fajukaay, ñàkk courant, ñàkk école, ñàkk daara yu seen doom di jàngee. Dem bi ak dikk bi nag, dox bu métti mooy tax nga mën a dem ak di dikk. Touba gi nga xam ne dafa manqué lépp, mbokk yi, ba ci ay garab yu ñuy féexloo, ba ci barabu suturukaay yi. Ndax ñi ñu dénk dëkk bi du ñu génn ci climatiseur yi, wàcc ci 4x4 yi, dem ci ñeenti xible yépp seeti la fa xew, ndax lépp la ñu manqué. Te saa boo leen laajee ñu ne gisuñu kenn. Lii ndax mët a taxaw? Dëkk baa ngay màgg di dem de. Ana ñi war a taxaw dëkk bi? Ndax am nañ capacité bi? Mbooloo mu bari dinañ bàyyeekoo ci barab yu bari yu fasantikoo yooyu, ndax manqué lépp te gisuñu ko leen taxawu, di wut ci Touba gii ci taaxu kaw yi ak làmp yu leer yi, di yalwaan ci buntu select yi, ci lu wër jumaa ji ak ci yenn kër yi, di fanaan ci mbedd yi ndax ñàkk ku leen taxawu. Bu weesoo commission sociale bu Touba ca kanam, doo fa gis kenn. Boo leen laajee ñu ne gisuñu kenn, dégguñu kenn. 135 at, mbokk yi, Touba màggi nii jot na ñu woote waxtaan ci nu ñu war a taxawoo dëkk bi. Soxla nanu ko de, ndax barab yii ma leen di wax ci ñeenti xible yépp du ndox, du barabu fajukaay, du ay yoon ngir yombal leen dem beeg dikk bi, du daara wala école, du ndox wala courant. Moo ne at mu jot ñu maye ay kilomètres ci ay poteau ngir lan? Yokk courant bi. At mu jot ñu maye ay kilomètres ci ndox ngir lan? Ngir yokk ndox mi. At mu jot ñu maye ay kilomètres ci ay tali. Anamu? Ndax Touba gi dañ cee bokkul am dañu koo umpale? Mu ni sëriñ bi rekk leen tax a wuy si de. Lii mët naa bàyyi xel de, mbokk yi. 135 at, Touba am dayo bi mu toll, ñaari Touba warta am, kenn fi indi ñëpp muy sëriñ Touba. Nañ dem fekki ñii nga xam ne dañoo wuy si wooteeb ku tedd gi te manqué lépp, ba ci ay barabu suturukaay, mbokk yi. Lu xew? Lii mët naa taxaw de. Te li ëpp ci mbooloo mi ñuy wax, nga xam ne ci diir bu gàtt Touba nekk la deuxième ville du Sénégal ci wàllu koom ak ci wàllu li fi yeewoo, mbokk yi, li ëpp di ay ndaw ak i jigéen, amul benn activité bu weesoo commerce. Li mët a waxtaane. Waaw, du ñu wut ñu mën a ndos te xam te amug ràññee te am yitte jeeg jot ji. Waaw, lii fii ak ay at yu néew fu mu ñu jëmee? Ndax lii mët a bàyyi xel. Bu dee ñii am dañuy gën di am, ñii ñàkk di gën a ñàkk, te ñi am duñ bàyyi xel ñi nga xam ne dañoo ñàkk, bu yàggee nag danañ bàyyeekoo ca Touba gee ñëw fekk si leen ci Touba gii nag. Jot na sëkk ñu jóg taxawu dëkk bii, jot na sëkkit ñu jóg taxawu ndawu dëkk bii, mbokk yi. 135 at, Képp mbokk yi, dëkk bi am dayo bu mel nii, mbooloo mu takk wut si ko, laaj nañu taxawu ko. Ndax jotul ñu seet ñu ko man, ñu am yitte, ñu ñëw taxawu dëkk bi? Ñaari Touba warata am de, benn Touba rek a war a am. Ndax dañu cee bokkul? Ndax dañu leen a fàtte? Ci lañu de. Lu xew? Damay laaj rek, ku xam wax ma.
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Serigne Cheikh Amar, sant ko gërëm ko ci jàngat goog yi mu ñu indil, di ko jox dig daje incha allahu rabbi ci altine bi la di ñëw. Waaye poñ boobu mu indi fas yéene nañ leen ko tollanti waatal ci sunu xibaaru guddi gi. Mbokk yi, lii mooy li fi ruuse woon ci ay xibaar nees kii suñu defuk fàttali ci li ci gënoon a fees.
Xibaar yi fii ci UCAB FM
ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Bokkoon na li ci gënoon a fes ci xibaar yi ñu leen ko doon faram-fàcceel, màggaluk Daaru Karim, di màggal gi ñuy fàttaliku Sëriñ Massamba Mbàkke, tey ji lañ koy amal foofee ca Daaru Karim. Teewlu ngeen portele Sëriñ Massamba Mbaye, Sëriñ Massamba Mbàkke ak Maam Cheikh Mbaye ci biir xibaar yi. Ba tey wax nañ ci ngan gu ambassadeur Angola ngi ko doon amal fii ci xalif général des mourides Sëriñ Mountakha moom Sëriñ Bassirou. Teewlu ngeen kàddu yemu fa yëkkati. Déclaration bu ñi ko amal di njabootuk Maam Cheikh Ibrahima Fall ci kàdduk Sëriñ Moustapha Fall Mbar, lépp ñu jëmale ko ci liggéey bi ñu doon amal fii ci dëkk bu sell bi la Touba ngir yaatal yenn ci ay corniche ak itam marché Ocass bu Touba. Ànd nañ lañ ci fas yéene doxale. Teewlu ngeen ko ci biir jotaayu xibaar yi. Ba tey it wax nañ ci wàllu jaay ak jënd, ñëw ci Access di association communautaire de crédit et d'entraide, seen forum bi ñu doon amal fii ci dëkk bu sell bi la Touba. Loolu yi waral ñu nemmoo ko woon ci teewaayu ay kilifa yu takkoo takkoo, ñenn ca ñoom jëwriñ ji ñu dénk wàllu artisanat di Pape Amadou Ndiaye ak keneen di Victor Ndeye mi ñu dénk wàllu microfinance. Teewlu ngeen leen ci biir jotaayu xibaar yi. Ba tey mbokk yi, lii ci xibaar yi toftal nañ ci gëstub bis bi tey ji, muy li jëm ci wàllu mucc yi ñuy faral di gis soxna yi di ko faral di mucc ci kër yi. Loolu yi nag waral di jur ay loraange. Moo tax kile di Aïssatou Kane Thioy di sage-femme ko Daaru Salaam Typ yëkkati ci ay kàddu ngir leeral loraange yi mu mën a jur. Teewlu ngeen ko ci biir xibaar yi. Wax nañ tamit ci njàngatu bis bi tey ji Serigne Cheikh Amar jagleel ko ñu dëkkee ci penku, ci peggub dëkk bi, rawatina ña sori lool. Loolu yi waral mu def ci ab jàngat. Teewlu ngeen ko ci xibaar yi. Mbokk yi, lii lañ amoon yéene àggee leen ko ci ay xibaar. Cheikh Bey moo newoon ci machine bi, Mamadou Moustapha Ndiaye mooy ki newoon ci micro bi, Papa Saer Mbaye moo feggoo woon ci télé bi. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nañu defal jàmm, sutura ak teranga, barke borom dëkk bi ñu doon àddoo ngeen di teewlu. Jërë ngeen jëf.